Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, di leen bëggee bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di amaan mbégte ak contentement ci ànd bi nga xam ne moom ngeen di ànd ak ñun. Ba tax na dañuy bëgg di dox ci actualité. Ci noonu nag la ñu ñëw seet si Weuz, nekkatul ku ñuy présenté, mu nekk Weuz Faramareen, nekk ci Wally Ballago Seck nag. Moo tax nag instant bi dañuy topp événement ba mu sës. Donc sans plus tarder, dama koy bàyyi mu nuyoo ba pare. Weuz, noo def?
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokki internet yëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal Mbacké Balaye sama yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaw, di nuyu suñu buntu ci Cheikh Ibra, muy Serigne Cheikh Ndigal Fall, di ko ñaanal Fall yaram mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaw, di nuyu sama frère, sama mag, sama xarit muy Bac Seras. Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu Mbeng Mboora, di nuyu waa Caaroy, waa Ginnaaw Raay, waa Pikine bi yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Avant tout, dama naan Weuz, lan moo tax demoo ci Adidas bi?
Waaw, lu jot yomb, sama dem moo jotagul rek. Affaire moom lu jot yomb quoi, lu jot yomb. Waaw, sama dem moo jotagul rek, mais bu jotee incha Allah damay dem.
Mais ak ni nga xamee ni yaa ngi koy nekk ak Wally, yaa ngi koy défendre, lu ci mel ni TikTok bi, gis naa fa ni nga am koy collé ci kaw di ko wax say gros mots que na bàyyi Wally, comme genre boobu noonu, Wally waroon na mën a jël en charge tey yóbbu la.
Waaw, parce que wax ma Wally, sama contrat ak moom tukki bokku ci. Signé wuñu contrat ne ko da nga may yóbbu ma tukki. Waaw, dañoo ànd te Yàlla rek tax, te àndewuñ dara ngir man Baye Fall bi mu doon. Man Wally toppee ma ko sax ay way. Waaw, man parce que mën naa toog journée du ma déglu musique. Waaw, toppee ma ko ay way quoi. Sëñ Ibra laa ko toppee, Baye Fall bi mu doon, loolu laa ko toppee. Su ma demee ba gisuma woon, gisatuma si Baye Fall bi mu doon, dama koy bàyyi. Waaw, man Baye Fall laa ànd ak moom, mais ànd ak moom sax ay way wax wala ay tukki. Waaw, parce que ba may ànd ak moom tooguñu signé contrat ma ne ko dama lay défendre. Dëgg loolu dëgg? Maa xool ba mu neex ma, ma koy défendre. Toogu moom ba maag moom mu signé contrat ne ma dama lay yóbbu nga tukki. Comme daanaka, parce que xam nga loolu du force. Waaw, waxuma defal nii defal naa, man maa jël sama initiative bopp di ko def. Waaw, signé woon benn contrat. Yee, noonu la demee quoi. Waaw, mais lu jot yomb daal incha Allah, waaw.
Mais bari ñuy wax ni maanaam sukk yi Wally du leen yóbbu, ku ci mel ni commentaire dañ ko ci gis des fois, ku ci mel ni Weuz, xam nga ni yóbbu wuñ ko nangam nangam. Loolu lan la lay def? Dina est-ce que na la gën a courageux ngay àndaat?
Wally ma koy fobeereel sax këram, looloo gën a dee. Xam nga suq la ñuy wax, ma koy sax fobeereel këram, looloo gën a dee.
Mais loolu étant nga doon góor tamit du nekk ay wax yoo xam daf lay déranger au fait.
Waaw, non, yow kilifa yi sax, yow ñi ànd ak sëriñ si sax suq lañ leen di woowee, di ñi ànd ak kilifa yi sax suq lañ leen di woowee. Ah, mais man déggoo ma xanaa, waaye dama koy fobeereel sax këram, looloo gën a dee fobeereel, waaw.
Tey nan nga ban jàngat nga am ci li nga xam ne moo di Adidas bi nga xam ne def na ko, waykat yu bari ànd ak moom, ban jàngat nga ci am?
Waaw, li ma ci jàng mooy lu nice la rek, rafet na trop, macha Allah. Adidas Arena bi moom rafet na trop, fees na del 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 del. Waaw, ñëpp ñëw nañ, wuyu si nañ ko, sénégalais yëpp ànd nañoo ak moom. Waaw, gis nañ artiste fa dem yëpp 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 yëpp, ñu kontaan nañ ci ñëpp. Waaw, lu rafet la daal. Waaw, macha Allah, lu rafet la, fees na del del del. Waaw, incha Allah, ndax Wally mooy premier africain ba fa joué, def ko noonu, gis ferme duy ko ba mu fees. Waaw, loolu am lu ci du ci lu am lu ci du ci kontaan rek. Waaw, kontaan nañ ci bu baax a baax, waaw.
Mais dem yëpp nag, bu Sidi Diop moo ci gën a neex ak duo bi nga xam def na ko moom njàpp ci kaw seen.
Waaw, loolu geste bu nice, loolu day wan ne njàpp ak Sidi dañoo déggoo rek, déggoo nañ ñoom ñaar ci kaw seen bi. Njàpp, waaw, daa war a delluwaat Sidi rek.
Waaw, loolu nga gis.
Ah waaw, mais loolu kay lu nice la, comme que gis naa ñoom duo bi rafet na, ñi ngi si wax ne dafa rafet, dafa nice. Waaw, kon njàpp moom, ah, duñ def lu bàyyi ko mu delluwaat Sidi Diop rek, ah.
Mais njàpp dafa bëgg Wally, est-ce que pare na pour dem?
Ah waaw, foofu la problème bi ne, parce que la muy mos ci Wally moom du ko mos fee.
Kon da ngaa jàpp ni daal ci gàttal maanaam li ko Wally di jox Sidi xaaj ba xaaj ba du ko jox.
Non, déedéet, bokkul de, bokkul de. Waaw, la muy mos ci Wally du ko mos fee de. Wala la muy ŋànk ci Wally moom mënu koo ŋànk fee moom. Fee moom ay soirée bu jeexee ay 10 000 ngay am, 15 000. Waaw, loolu ngay am. Wally nag moom, Wally yii wala ngay laal 100 jëm kaw. Waaw, bokkul de. Pom du ma romb new yow.
Mais boo xoolee mobilisation bi nga xam ne waa kii ni ko waa Subatel def nañ ko nag, nekkatuñ ñu ndaw nag, wax dëgg fa ne Yàlla, ñëpp a dem, ba ci ñoom ay magoor ñëpp a dem.
Waaw, luñ la waa Subatel lan lañ fa def lan?
Mais mobilisation bi dafa rafet. Bu ñu yoru woon, est-ce que loolu dina mën a nekk? Parce que ñëpp a dem, staff bi amul ñu ci bàyyi.
Wally moo leen woo foofu pour ñu ñëw fa.
Moom Wally woowu leen, mais am nañ koom-koom bi comme ba dem.
Waaw, léegi waaw, ñoom nag ñoo dem seen dem bopp, kenn woowu leen de, ñoo dem seen dem bopp.
Non, ku ne xam na ne Wally Ballago Seck digganteem ak Sidi Diop, xam nga ne ñooñu lu toll ni dëkk ak dëkk doo fa dem sans invitation, nañ waxante dëgg.
Waaye bàyyi maag ñooñu di force relation, ñooñu seen lépp force relation la. Bàyyi maag ñooñu di force relation, waaye bàyyi ñooñu dañuy force relation. Affaire bi ngay del xujjaloo ndam yuraa xujjaloo ndam ndamba jana mii la njagoro, waaw.
Euro nag gisuñu ko fa nag, wax dëgg fa ne.
Waa Ndiago dafa amoon empêchement bu ko cee dem rek. Xam nga du bis yëpp nga mën a teewee, du bis yëpp nga mën a teewee. Ndiaga ñëwul, mais xolam ak xelam yëpp mi ngi woon Adidas Arena, mais demul. Waaw, mais xanaa xolam ak xelam yëpp ñi ngi Adidas Arena. Waaw, mais lépp daal, lépp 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 lépp, gayndel xujjaloon ndaam yuraa xujjaloon ndaam, ndaam àjjana la. Nit daal booy dem da ngay dem fuñ la woo te doo force relation. Ma loolu laa xam, waaw.
Mais ku ne xam na ni Ndiaga Euro ak Wally, nañ waxante dëgg, qu'on se dise la vérité, bu ñuy wax management li tax ñu koy wax, ndax tey booy manager artiste war nga koo bunge ci lépp, ci lu ñu gëstu tey war nañ ko cee gis. Te ku ne xam ne diggante Wally Ballago Seck ak Ndiaga Euro, ñenn ñi nag ne nañ coow am na.
Yéen Wally ñaata yoon la dem Paris di ànd ak Ndiaga Euro? Ñaata yoon la dem Angleterre di ànd ak Ndiaga Euro? Gambie di ànd ak Ndiaga Euro? Fépp ànd ak Ndiaga Euro. Mais Paris bii rek ngeen gis ne àndut ak Ndiaga Euro.
Parce que ànduñu kon yaa problème.
Mais problème am, problème fan lay am? Problème amul ci ñaar la foofu, papa ak doom la. Wally ak Ndiaga Euro papa ak doom la, foofu problème mënu fa am. Ndiaga dafa am empêchement rek.
Mais yaa ko wax, yaa ne topp na ko ba topp ko ci Gambie, te ku ne xam na ne Gambie gii dafa jege. Waaw, kon xam nga ne kon empêchement bu mu waroon a am war na koo teg nële à côté, ndax xam ne doomam la te xam ne manager am la.
Déggoo li ma la wax, Ndiaga Euro daal li ma ko tuddee bëri ko kawsu laa ko tuddee, bëri ko kawsu oyof. Waaw, ñi ne ci showbiz bi yëpp di bruit, Ndiaga seen baay la. Les gens yi dégg li may wax, ñi ne ci showbiz di bruit ñëpp, Ndiaga tolluñu fii. Ndiaga, barke Cheikhul Khadim, tolluñu ko fii, billaahi wallaahi taalaahi. Waaw, léegi waaw la ko tax a dem nag, wax dëgg yàlla li tax demul nag xaw ma. Waaw, mais gis naa Wally daal way na ko, sant na ko, gërëm na ko. Man tamit sant naa ko, gërëm na ko. Vraiment ren sant nañ ko, gërëm nañ ko.
Da nga instant bi da ngaa jël affaire di ko cuub, mais nee nañ problème am na diggante Ndiaga Euro ak Wally. Bàyyil yooyu, yow ñu yow Weuz, ku la xam xam la ci dëggu, xam la ci wax li nga xam ne mooy yaa ma gën a xam.
Xanaa xamoo ne Paris ba ña fa demoon xaaj baay seytaane la, ay jaxasekat dafa demoon. Adidas Arena boobu.
Ku mel ni comme kan?
Ay jaxasekat rek laa fa gis, barki Serigne Touba Khadim Rasoul, ay jaxasekat rek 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 laa fa gis ñuy jaxase. Ñoo xam ne bu ñu sañoon Wally du ànd ak Ndiaga Euro, ñooñu rek laa fa gis. Waaw, bu ñu sañoon Wally du ànd ak Ndiaga Euro, ñooñu laa fa gis. Bu ñu sañoon Wally Ndiaga Euro nii la ñuy def ñii. Waaw, mais nañuy fàttaliku ne suñu yaay Ndeye Fatou Diaga moo jël Wally teg ko ci loxo Ndiaga Euro. Waaw, nañuy fàttaliku loolu. Waaw, te Wally war way na Ndiaga Euro ne ko ñaari gor ñoo ma jur. Xam nga Wally wax na. Waaw, leer na. Kon nañ tënk foofu wax bi. Kon loolu mooy Wally mooy loolu, loolu mooy du ma wor. Waaw.
Signifié wax loolu du signifié wax ñaari goro ma jur.
Ma juddu ña, waaw, ñaari goro ma jur, ma juddu ñetteel leen. Loolu la Wally Seck wax, ñaari gor ñoo ma jur, ma juddu ñetteel leen. Wally du wor, Wally xam na ña fa nekkoon ay seytaane lañ, ñooñu ñëpp ay waaye dama ak ñooñu, waaye yow ñooñu li ñuy wuree yëpp xam naa ko. Man na Serigne Touba, li ñuy wuree yooyu yëpp xam naa ko. Yàgg yàgg dañuy ñëw ci rond point bi. Waaw, li ñuy wuree yëpp man xam naa ko. Yàgg yàgg dañuy tourner rond point bi.
Su ma la déggee dafa mel ni Wally dafa am ñoo xam ne leen a war a ñu ngi koy fréquenté, waruñu koo fréquenté.
Non, xam nga Wally magum boppam la, moo ñu koy fréquenté, ñu ko dul fréquenté, loolu moom la engagé. Ñu koy jariñ ak ñu ko dul jariñ moom xam na. Ñu koy apporté dara, ñu ko dul apporté dara, Wally xam na ko. Du man Weuz maay toog fii di ko wax, mais ñooñu laax li ñuy wuree man Weuz xam naa ko, te ñoom xam nañ ne xam naa loolu. Barke sëñ Fallou. Waaw, wiiri wiiri nag jaari ndaara, ñoom ñëpp dinañ mbëkkante ci rond point bi, yàggatul dara. Waaw.
Yaa ngi leen di wër.
Ñoom ñëpp dinañ wër ci rond point bi. Li may wax xanaa déggoo lim la, xam nga ñoo dañoo gaa dañoo def seen mobilisation, dañoo def seen mobilisation noonu ba ne ñooñu ànd ak seen borom bopp yu rëy yooyu noonu, ñoo dañoo dox ci mbedd Paris yi noonu ba toog. Loolu nañ rek la rek, nañuy wuree yëpp xam nañ ko. Boy Wally neexu la wër ndomba de, baax na. Waaw, neexu la wër ndomba, neexu la wër ndomba de. Waaw.
Daa mel sa artiste daa xam lépp li patak moom.
Waaye Wally man mi di wax moom a gën a xam lépp. Xanaa day dëgg tànkam rek bañ a wax. Li ñuy wuree noonu loolu laa la wax, ñoom ñëpp man xam naa ko bu yàgg laa xamoon, bu yàgg yàgg laa xam ne ñi ngi wuree pour ci Wally dara. Waaw, yooyu ñëpp buñ sañoon jot ci Wally, mais dina leen jotaguñ ci Wally léegi de, jotaguñ ci Wally léegi de, mais yàlla baax na. Waaw.
Tey ji yaa ko wax sa biir wax sax nga ni Ndiaga Euro ak Wally Ballago Seck diggante papa la ak doom, mais nag ko se dise la vérité, nit moom mën nga ko tere lépp ba mu des ay nga gëmm say bët. Ku ne gisuñu fa présence am, gisuñu fa lenn tamit loo xam ne war na ne que ñoom ñaar ils sont bien. Kon waaw, ndax manager rek la ñuy wax nag, amaat ku wax manager wax mu war a bunge artiste. Tey jii boo doon jox conseil Wally Ballago Seck ci jëmale ci Ndiaga Euro, lan nga koy wax? Ndax nag c'est pas la première fois ngay fréquenter Ndiaga, tout le temps fi leen lay fekk.
Wally su ma ko conseil, benn baat laa koy conseil, mooy jàppal Ndiaga Euro mooy sa gàllaaj. Loolu rek laa ko mën a wax. Dama mën a conseil Wally jàkkaarloog face à face nii, xam nga ku ne xam ne Weuz ragul da wax ni dara. Barke maam Seera Fall mu ne ko jàppal Ndiaga Euro mooy sa gàllaaj. Waaw, fonkal ñu soxna ay dara, loolu rek laa ko mën a wax, mënu ma ko wax leneen. Waaw, jàppal ñu Ndiaga Euro, fonkal ñu soxna ay dara, loolu rek laa mën a wax Wally, mënu ma ko waxal leneen. Waaw, ñooñu ñooy sa gàllaaj.
Waaw.
Tey ku ci mel tamit Ndiaga Euro, dañ lay gis nga koy fréquenté, mu mel ni seen relation yéen ñaar xaw na ratax. Tey lan nga ñu wax ci moom pour ñu ko xamul, ndax bëri na sax moom loo xam du ko génn?
Waaw, xam nga Ndiaga Euro ni du ko tiimale place di ko sinap, ni du ko tiimale téléphone di ko sinap. Ja ku koy sinap sax da nga koy sàcc sinap ko. Bari ko kaw su laa ko tudd, oyof oyof laa ko tuddee barke.
Mën wax ci moom loo xam nit ñi xamuñu ko ci moom?
Baax.
Yaa koy fréquenté.
Baax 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 na daal, baax na, ku yaatu la. Waaw, ku mën a partager ak doomu aadama la. Waaw, ku mën a, waaw, kii kenn gënu ko. Man su may wax si moom bu yàggee ma tuur xéewal yow woon alxuraan, su may wax si Ndiaga bu yàggee ma jooy.
Sa diggante ak Ndiaga?
Waaw, parce que defal na ma fi démb loo xamante si nii foog mënoo nit dina ma ko defal. Waaw, non, loolu nañ bàyyi noonu parce que loolu su may wax nii sax.
Defal lu baax nag da nga ko war a wax.
Nii sax bilaa xoolal sama rankoñ sax mi ngi wadd, bàkki yàlla. Billaay sama rankoñ sax mi ngi wadd quoi, bàkk sëñ Fallou.
Mais lu rafet da nga ko war a wax ba nit ñi xam ko, ndax nee nañ bu ko waxul rek buy lim say noonu na la ci boole. Lan fan nga jaar ak Ndiaga lu réere Sénégalais yi loo xam ne xamuñu ko?
Waaw, non, parce que démb dafa am démb am benn action boo xam dafa métti si man, métti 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 lool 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 lool. Waaw, gisuma kenn, moom laa gis. Waaw, parce que tey sama ni woon su doon Bira bu doon dund.
Non, des fois nag Weuz da ciy baax nga daal di wax li nga xam ne moom nga dund ak Ndiaga, parce que bëri na nit ñoo xam duñu comprendre, duñu xam tamit réellement lan moo waral seen àndandoo. Dañuy yaakaar rek showbiz moo leen boole, mais des fois tamit da ngay wax li nga xam moom nga dund ak moom, loo xam ne lu nit xamul la, ba yaa ngi tuur ay xéewal. Nekkul woon sunu intention vraiment, mais dafay baax tamit ñi seetaan Weuz bañ a jàpp rek ci xadar ga lay dem wala soit ci kii bi, mais plutôt da war a am moment boo xam ne am na côté bu sensible. Lan moo waral ba nga tuur ay xéewal?
To parce que dafa amoon sama grand bu baax bu fi nekkoon, ñu koy wax Bira. Mu naan boo ngeen sama profil WhatsApp sax moom laa si def. Bëggul woon lu ma naqari, bëggul woon lu ma metti dara. Waaw, parce que biñ daan mujj di waxtaan, dañ doon wax si Ndiaga lu bëree bëri. Mercredi bi muy dem, mardi bi si guddi gi, maa ngi moom ñoo toog di waxtaan. Te Bira fépp bi mu demee ba léegi, fépp fu ma Bira doon taxawoo rek, Ndiaga mi ngi may taxawoo foofu. Waaw.
Bokk ak Bira?
Bira bokkuñ dara, yàlla ak Serigne Touba rek moo ñu boole. Waaw, mu bëgg ma lool. Waaw, ba yemalewu ma ak dara. Xam nga mosuma def émission di jooy, c'est la première fois mu dal ma. Waaw, affaire Ndiaga Euro ak ay Bira nañ ko teg nee quoi, parce que yooyu mooy loolu quoi, bilaay.
Lan nga yëg kon ba jooy?
Waaw, mooy loolu quoi, sant yàlla rek, nañ bàyyi noonu rek.
Mais buñ sañoon na nga wax Sénégalais ñu xam au fait, parce que face biñ la xamee mooy Weuz defantekat bi, xam nga wax lu ko neex, alors que da nga am xool nit nga, da nga yëg, da ngay sentir.
Yow Ndiaga dafa baax de, billaay wallaay talaay, Ndiaga dafa baax de, baak sëñ Fallou Mbacké, billaay wallaay. Jël micro nga tiimal ko ñi ñëpp. Ndiaga gisuma koo gën si àdduna, barki alxuraan. Xam nga gars yi dañ lay defal nii di ko fésal, di la ko di ko yëkkati, naan la nga dem si média yi toog di ko wax. Ndiaga bu la mayoon 100 francs, boo ko demee waxee mu bàyyi la. 10 dërëm boo la ko mayoon, boo demoon média yi wax ko mu bàyyi la, barki alxuraan. Ndiaga gisuma koo gën quoi, billaahi dafa baax daal, wana alxuraan, wana sëñ Tuubaa, dafa baax billaahi.
Ñi nga xam ne xamuñu Ndiaga, loo leen di wax?
Ah, ku xamul Ndiaga nga jéem ko xam rek. Waaw, nga jéem ko xam. Kii Baye Fall dëgg ngi nii, billaahi, Baye Fall dëgg ngi nii, ku baax a ngi nii, billaahi. Waaw, parce que gars yi, xam nga gars yi bu lay may nii maam si mayum kii lañ la xëy may quoi, ngisal pour di la may naan la pour nga dem si média yi wax ko bi nuyu diw may na ma 100 000, may na ma 200 000. Ndiaga mën na laa may 1 million te boo ko waxee mu bala, barke alxuraan. Waaw, dama koy sant daal di ko gërëm daal, waaw.
Taar na ci nit ñi de.
Non, kii noonu la melew, billaay wallaay talaay. Kii ba la mooy 5000 francs boo ko waxee mu bala, billaay wallaay, boo ko waxee mu bala, billaay, waaw.
Daal diggante mag Wally bu rataxul yàlla na gën a ratax, bu amee ay coow yàlla na ko suñu borom dàqal vraiment.
Loolu daal laay ñaan yàlla, diggante moo Wally yàlla na gën a ratax. Waaw, yàlla na gën a ratax, yàlla nañ gën a juboo, yàlla bu ci seytaane mën dara. Waaw, ñi ciy wax nag, waaye nañ ci wax lu rafet. Waaw, am na ñoo xam ne sañoon Wally ak Ndiaga duñ mës a àndati si àdduna, ñu séparé wu rek lañ bëgg, mais loolu suñu borom du ko def. Waaw, man bu dee seex laa, bu dee man damay ñaan yàlla, yàlla di ko yàlla nangu ko, yàlla diggante bi gën a ratax. Waaw, ma loolu laa ñaan, waaw.
Lan ngay tàggatoo, Weuz?
Waaw, maa ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal sama yaay Fandooy lébu bi bu yàgg fi lool te ànd ak wér ba fekk suñu njariñ ñun ñi ay doomam ñëpp. Di waat ñaanalaat sama maam mu gën fee yàgg lool te ànd ak wér. Waaw, di nuyu sénégalais yëpp daal.
Waaw.
Ñu ngi lay bëgg bu baax a baax. Sonal naa la ci WhatsApp bi, lu ne laa lay def, waaye tamit yow tamit mention spéciale à toi, nit ku baax nga, ku xolam oyof. Ñu ngi la ñaan jàmm ji sax fi rek, di wax ni daw leen ngeen abonné, aimer, liker, partager, ñu leen di jox information yu leer ci biir Univers Info TV. Merci beaucoup.